Des arènes. Ama Baldé ak Eumeu Sène dañu am ay jafe-jafe, seen diggante dafa xajam wala lan moo ci nekk? Ñëpp xam nañ ne ñoom ñoo bokk Pikine ak Boy Niang, waaye ñëpp xam nañ ne Ama Baldé moom dafa def lu ñuy wax coalition, maanaam dafa dem far ak Balla Gaye numéro 2 mi nga xam ne Géejawaay la nekk, te ñëpp xam na ne moom mooy ennemi juré Eumeu Sène, maanaam noonu bu ñu koy wax nag ci mbiru làmb laay wax, mooy noonu Eumeu Sène bi gën a mag. Léegi li ñu bëgg a laaj mooy est-ce que Ama Baldé par exemple bëgg na Eumeu Sène nekk roi des arènes? Est-ce que loolu baax na ci moom? Ndax yow nga nekk Pikine, tant que Eumeu Sène mi ngi nekk roi des arènes, ça veut dire que loolu dafay wane ne Ama Baldé du mës a nekk roi des arènes, Boy Niang du mës a nekk roi des arènes. Xam nga lu tax? Parce que du ñu bëre seen biir. Loolu dafay defar làmb wala dafay yàq làmb? Ñu bëri dañoo gis ne loolu dafay yàq làmb, waaye nag Ama Baldé ci boppam moom dafa ne du bëre ak Balla Gaye numéro 2 ngir papam moo ko waxoon bul bëre Balla Gaye numéro 2, sa mag la, ay mbokk ngeen wala sa mag la. Waaye nag ñun li ñuy wax mooy combat bi nga xam ne Eumeu Sène daf ciy dem ak Modou Lo, Ama Baldé est-ce que Modou Lo la bëgg mu daan wala Eumeu Sène la bëgg mu daan? Bu fekkee ne dafa xool intérêt am rek ak carrière am, mën nañ ne Modou Lo daan Eumeu Sène moo gën a arrangé Ama Baldé, ndax bu boobaa dina mën a bëre roi des arènes, dina mën a bëre ak Modou Lo, ndax combat la boo xam ne ñëpp ñi ngi koy laaj. Te Ama Baldé daan na fi Tapha Tine, am na potentiel. Moom nee na bañu bëre ak Lac de Guiers, waaye Balla Gaye rek la dul bëre. Mais nag ñun xam nañ ne Ama Baldé bu heure am jotee dina bëre roi des arènes, waaye nag est-ce que li gën a rafet, ñoo bokk Pikine, dañu war a jàppale Eumeu Sène. Waaye moom nee na Modou Mbaye moo ko laaj, Modou Mbaye 2S, ba Eumeu Sène daane Bombardier ci la ko gëj a dégg. Li leer mooy ne Eumeu Sène buy bëree Modou Lo le 28 juillet, man yaakaaruma ne dinañ gis Ama Baldé lu bëri mu dem di jàppale Eumeu Sène, ndax fu mu nekk nii kóolute, ñàkk kóolute dafa am, manque de confiance. Ndax yow bu fekkee ne da ngay jege Balla Gaye numéro 2, boo demee ci cumukaayu Eumeu Sène wala nga dem ci face à face wala nga dem ci open press Eumeu Sène, fans yi mën nañ la bañ a wóolu, mën nañ yaakaar ne yow da nga ñëw foofu pour yàq. Ndax fi mu nekk nii daal atmosphère bi dafa yàqu lool. Mais yaakaaruma ne Eumeu Sène buy bëreeg Modou Lo dinañ gis Ama Baldé mu ñëw jàppale ko. Eumeu Sène dafa mel ne gars yi roi des arènes bi dafa mel ne gars yi dañ ko xaw a xeeb wala respecté wuñ ko, joxuñu ko cër bu mu yàlla. Eumeu Sène champion la. Pikine kañ la gëj a am roi des arènes? Ba fa Tyson nekkee roi des arènes lañ ko gëj a am. Moom mu fexe mu indiwaat ko jaloore boobu, ñoom dañ ci war a kontaan, dañu war a Eumeu Sène dafa war a nekk le leader, cër boobu dañ ko war a jox. Ndax kat Eumeu Sène nit ñi dañoo xamul ne moom moo sauvé lamb. Bu Eumeu Sène daanu loon Bombardier, lamb bi day yàqu, ndax Bombardier daa di raatale rangale ñetti ñi nga xam ne ñoo gën a ës, ñetti xale yi ñu gën a ës, Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu Sène. Loolu bu ko defoon lamb bi day yàqu, ndax après dootul am benn adversaire te mën na bàyyi nekk roi des arènes. Ko Eumeu Sène dañ ko war a respecté. Man de dama ko respecté, man dama ko fan Eumeu Sène. Waaw, ñu bëri ñu ngi naan dama faral Modou Lo, mais man Eumeu Sène dama ko respecté, dama ko fan. Balla Gaye dama ko respecté, dama ko fan, ndax nu mu ñëwaatee. Waaw, loolu nag il faut que nit ñi xam ko te bañ ko tuuteel. Ñu ngi naan CNG dafay defaraat roi des arènes, ñoom ñooy wax kan mooy nekk roi des arènes, ku dul nekk roi des arènes après. Waaye lu leer te loolu mooy Eumeu Sène nekk na ko te kenn mënu ko dindi.